Rahmatullah mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen fàttali ne yéen a ngi en direct fii ci Barhamiennes TV ci seen émission Man ak Faydu. Ngeen di ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Zeyda Fatima Ba. Man ak Faydu nag, soo leen ko déggee, mooy émission bi nga xam ni dañuy seeti kenn ci mbokku taalibe yi, dalal ko fii ci plateau bi ngir ñu waxtaan ak moom ci Faydu. Looloo waral tey duma wéet benn yoon ci sama plateau, ndax maa ngi ciy ànd ak soldaaru Ma Ibra Fall bii def bës ci jamono ji, mu di wuyoo ci turu Boni Bless. Donc duma def lu dul ànd ak yéen dalal suñu invité Boni. Ñu ngi lay nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa leen di bëggee, di leen siyaar, waa Barhamiennes TV et tout. Zeyda Fatima, maa ngi lay bëggee di la siyaar ak mboolem ñi nga xamante ne nii ñi ngay déglu Barhamiennes TV. Donc maa ngi siyaar waa Kaolack ak mboolem mbokk taalibe yi fu ñu mënti nekk all around the world. Bëggee naa leen, siyaar naa leen, yéen a ngi am Boni Bless fii ci Barhamiennes TV.
Macha Allah, macha Allah. Boni, yow it ñu ngi lay fay nuyoo, di la naan marhaban bi ko si suñu télé site YouTube bi. Donc Boni, duñ def dara lu dul ñu bàyyi la nga présenté wu. Qui est Boni réellement? Boni Bless, kan mooy Boni? Bëgg nañoo xam kan mooy Boni réellement.
Ok, Boni Bless, c'est un jeune sénégalais, li may faral di wax rek, bi nga xamante ne ni mi ngi yëngu ci wàllu art, ci wàllu musique, ah tamit nekk seen mbokki taalibe bi, wax dëgg Yàlla, parce que xam naa ne bu fekkee waa Barhamiennes TV dañ fi nekk, dañ fi ñëw, donc li ñu bokk nekk ci faydu bi moo tax et tout. Donc Boni Bless déjà, c'est un jeune sénégalais, c'est un chanteur, en même temps c'est un talibé de Maolana Cheikh Ibrahim, nga xamante ne ni mi ngi fexe bay waaram ci musique bi, mi ngi fexe bay waaram aussi ci xaal ci faydu bi. Donc gars yi commencé ko ci ràññee par rapport ak peut-être yenn vidéo yi nga xamante ne mi ngi koy jot a def di delloo njëkkal suñu Cheikh Maolana Cheikh Ibrahim. Donc waaw, Boni Bless aussi dafa nekk koo xamante ne nii yàgg na sax ci sphère musicale bi quoi, boo xool ñu koy dégg. Donc c'est un jeune sénégalais daal boo xamante ne ni mi ngi yëngu ci wàllu art, ci wàllu musique, ci wàllu faydu aussi, macha Allah.
Ah, macha Allah. Boni, da nga wax li am solo, mu méngoog suñu turu émission bi ni mu tudd, muy Man ak Faydu. Ñu dégg la sa biir kàddu ngay wax ci yaa ngi yëngu ci faydu. Donc mun nañu xam réellement tey Boni, faydu fu mu jaar ak moom. Kon ça su ma ko waxee mooy que ni dama bëgg a wax Boni nan la def ba dugg ci faydu, jaar jaaram ak faydu, ban année la dugg ci faydu, ak faydu tey lan la ko apporté, Boni, suñ ko mënee xam.
Ok, faydu c'est la vie. Ah, man faydu mooy sama dund. Ah, ñu koy wax, ñu koy faral di wax. Bi mu duggee ci faydu nag, mi ngi bëgg a yàgg tey ci tey ji, parce que voilà, man maa ngi tarbiya 2002, ah 2002 laa tarbiya. Donc mi ngi bëgg a yàgg lool et tout. Li ma influencé, li ma ci dugal nag moom mooy dama bokk ci famille boo xamante ne nii, parce que boo xoolee majorité bi ay taalibe Baay lañ. Ce qui fait que nag ñoom ñoo ma tëbb xaal boobu noonu ba nga xam ne, xam boo nekkee ci kër gi nga xamante ay aarif ñoo fa nekk, dañuy faral di waxtaan, daara yi di jolli, parfois ñuy def ay guddi àjjuma foofu noonu, wasif ak yooyu. Donc dafa dem ba loolu moo ma inculqué xaal boobu noonu. Après tamit automatiquement man ma dem dugg ci loolu noonu, wax dëgg Yàlla. Te biñ ci duggee ba léegi gisuñu ci leneen lu duhut njëriñ, parce que njëriñ rek lañ ci gis, wax dëgg Yàlla. 2002 ba tey jii nii, yàgg na yàggul et tout, mais gis nañ avancement bu rëy côté spiritualité, côté temporalité, li may faral di wax, parce que faydu dafa nekk loo xamante ni nii Yàlla bu ko xasee ba def ci jëmmi doomu aadama bi rek, donc daf lay may li nga xamante ni moom mooy spiritualité, maanaam xam-xam bi nga xamante ni nii amul ne toi tu es jeune wala xale nga wala mag nga et tout, mais di nga am benn assise spirituelle boo xam ne da nga koy am, assise temporelle boo xamante ni nii aussi que bu fekkee da nga nekk ci àdduna bi, yow di nga xam même en étant jeune, di nga xam exactement nan ngay def pour jaamu Yàlla ba nga xamante ni du dara du yàq dara ci sa jamono et tout. Donc faydu stabilité boobu noonu man la ma may. Te wax dëgg Yàlla, bu ma demee ba yegg fii nii wala ba am benn stabilité ci sama bopp, ci sama musique, par rapport ak lépp li nga xamante ne nii ñu ngi koy def, tu vois, loolu noonu faydu moo tax, wax dëgg Yàlla. Donc dañuy delloo njukkal Cheikh Ibrahim ci loolu noonu et tout, te di gën a ñaax suñu bopp aussi carrément que voilà, loo xamante ne daal lu positif rek vraiment la ñu indil quoi, macha Allah.
Waaw, da nga wax li am solo, mais damaa yaakaar ni am na li nga fàtte. Muy que ni man tey ak ñeneen ñi ñuy seetaan, bëggoon nañoo tey xam ni kan mooy sëriñu Boni. Donc Boni xamee nañ ko ka Jàllo Jéeri, mais bëggoon nañoo xam ba xam moom moo la sóob ou bien kan moo la xamal tey Yàlla bi tey nga nàmp ko di ko xam, kon niñ koy waxee ba nga koy tàqamti ko muy neex ci yow di ko wone. Bëgg nañoo xam kii sa sëriñ.
Waaw, Kadiallo mooy sama sëriñ comme ni nga ko waxee. Donc boo waxee Kadiallo rek, Sim nga ci mboolem muqaddam yi nga xamante ni ñi ngi jokk ci Kadiallo Baye. Donc Kadiallo moom mooy suñu buntu si Mawlana Cheikh Ibrahim. Voilà, par le biais de Baye Daye Ndaw bi nga xamante ni maa ngi koy béggee di ko siyaar aussi. Donc Kadiallo mooy suñu jokkuwaay, mais ci buntu ki ñuy wax Baye Daye Ndaw, muqaddamam bi nga xamante ni fii ci Géejawaay la nekk et tout. Donc mi ngi évoluer Kaolack aussi. Donc ci moom la ñuy jokk, macha Allah.
Macha Allah. Ñu gis ni macha Allah ci question yooyu noonu ñi ngi ko tontoo. May lay laaj, depuis 2002 jusqu'à récemment yàgg na. Ci diir boobu noonu am na lu jot a xew ci faydu, surtout boo xoolee jamono 2002 nit gars yi, jeunes yi daan dundee faydu ak maintenant ça fait deux, bokkul, xaal bi sax bokkul. Léegi ñu bëggoon xam ni yow tey sa gis-gis tey ci faydu 2002 ni ñu daan dundee faydu ak léegi, parce que jamono jooju depuis ba nga tarbiyee yow yaa ngi doon xam carrément jamono jooju gars yi ni ñu daan dundee faydu ak récemment maintenant.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Maintenant loolu am na grande différence. Ma bëggoon xam nga fàttali loolu.
Bon, diggante boobu noonu lu bëri changé na, comme ni mu la wax. En positif dafay am, en négatif aussi dafay am. Tu comprends?
Si, si.
Man bon, qu'on soit franc au fait, jamono jooju noonu laa ko doon gën a sax dund carrément que jamono jii nii.
Si, si, si.
Comprendre nga? Parce que je sais pas, parce que peut-être boobu noonu peut-être dafa gars yi dañoo kiiwul woon, maanaam ñu soobu bëri wuñu woon bu baax a baax a baax et tout, wala faydu bi tàkkutoon ni mu waroon demee yooyu noonu et tout.
Si si. Ah, si si.
Comprendre nga? Donc ce qui fait que peut-être que jamono jooju noonu amul woon folklore, amul woon affaire yu bëri yi nga ay woote yi nga yi gars yi di def si sax.
Si.
Dëgg yàlla man daanu ma ko dégg quoi.
Si, si, si.
Comprendre nga? Da ngay dégg daayira tey fii, maanaam da ngay nekk fii dégg ay sikar de loin, dala koy jaral nga jóge fii dem bu foofu noonu dem wuti sikar si fi mu nekk.
Macha Allah.
Comprendre nga? C'est comme ça que ça se passait. Mais bon, au fur et à mesure ñuy avancer, comme ni wax rek, peut-être négatif dina am, positif dina am, mais bon, lépp daal dama koy positiviser quoi. Je me dis que peut-être bu demee ba yegg fii, ça veut dire que nit ñi mbooloo mi bëri na, nit ñi ñëw nañ bàyyi ni mu ko bëggee woon mi ngi am et tout. Donc nag mbooloo moom fu mu nekk dina am ñi nga xamante ne nii dina am ñu baax, dina am ñu xaydi, dina am ñu xaw a kii, mais lépp nag ci Maulana Cheikh Ibrahim lay nekk. Te yaakaar naa ne ki nga xamante ne nii li Baye Moutar di wax, ki nekk ci Baye sax di wird salaatul fatiha ala kulli xaal, même bu fekkoon caay-caay wala bon dafa nekk ci moom sax, bu saxee ci loolu nag yàlla dugg ci génnee.
Si si.
Donc man gëm naa ne fi ñu toll nii, même bu fekkee folklore bi dafa bëri, affaire dafa bëri, mais gars yi bu ñu gënee góorgóorlu rek, mbir mi lépp lu ci bokkul dañ ko seppi sànni, te fi ñu jëm foofu lay bàyyi gërëm incha allah quoi.
C'est vrai. Incha Allah. Macha Allah.
Yeah.
Macha Allah Boni, ñu ngi lay rafetlu beneen yoon. Bëgg nañ tamit nga xool sa gis-gis tey ci faydu. Mooy maanaam tey man bëgg naa xam Boni lan la ko faydu apporteel comme ci wàllum lépp ak art bi ngay def muy musique bi, ba xam du la yàqal dara. Tey ban responsabilité la, parce que ñu bari tey ñoo ngi foog ni Boni ngi def topp musique bi, musique seulement la topp, bàyyi na faydu. Tey yow sa wàllum daayra récemment daayra, parce que bàyyi nee na fu nekk taalibe moo ngi koy liggéeyalee fu nekk. Xëy na yow tey mun nañ ne si musique bi la la yàlla xiir, mais sa daayra yow sa daayra sa biir entourage tey ba xam yaa ngi fay liggéey ou bien yaa ngi dem, yaa ngi xadara ji, yaa ngi toog normal en tant que artiste tey ak nit ñi nuñ la xamee ak sa waa daayra, ba xam boo demee doo jéem a jaay nit ñi affaire du genre ama instant des fois mooy loolu. Macha Allah.
Non, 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 loolu mënta am et tout, parce que man li may wax rek, taalibe moom mooy jiitu artiste bi. Comprendre nga?
Merci.
Artiste bi beneen genre étiquette la boo xamante ni dañ la koy teg rek, nit ñi ñoo la koy teg en fait quoi.
Lu am solo.
Loolu noonu du yow yaa koy teg sa bopp, mais taalibe mooy jiitu ala kulli xaal.
Si.
Taalibe mooy njëkk, taalibe mooy mujj. Te ñun ñëpp bu fekkee dañuy sàkku taalibe la ñuy doon, la ñuy sàkku.
Si.
Ce qui fait que nag man loolu changé wul ci man dara. Pour te dire que man sax man maay suñu président daayira au fait.
Ah, c'est bien.
Président daayira bi, man maay président daayira bi. Saa yu ma teewee ci xadara ba, man maay jiite xadara ba.
C'est bien, macha Allah.
Donc ce qui fait que nag musique bi nga xamante ni moom la ñuy def yàqaluma dara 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 ci sama wàllu faydu.
Macha Allah.
Bu ñu waree dem daayira dinañ dem daayira, bu ñu waree dem wasifa dinañ dem wasifa, bu ñu waree jiite dinañ jiite, ak lu mu mënti doon.
Ah, macha.
Maanaam mboolem cër bi nga xamante ne yàlla jox nañu ko ci loolu noonu rek, dinañ ko matal ba mu mat sëkk. Te bu ñu demee amul ay jaay star wala ay lii wala lële.
Ah, macha Allah.
Tu comprendre nga? Donc fii taalibe yi toog la ñuy toog, fii taalibe yi di fanaan la ñuy fanaan. Amul ne ay privilèges yooyu, man gëmuma loolu en fait.
Si, si, si.
Comprendre nga? Donc ce qui fait que nag wax dëgg yàlla ñi ngi dundulee, mais yàqaluñu dara suñu wàllu suñu ak ab taalibe. Te voilà, njëriñ rek ak yokkute lañ ci gis yaay boy.
Ah bon, ah, macha Allah.
Wallahi.
Donc leer na ci yéen mbokk taalibe yi lu ñëpp bëggoon xam. Man fu may xaw a daanelee rek, parce que tey maag yow duñu waxtaan lenn lu dul tey ci faydu.
Ci faydu ah
Mais tey lu fu may daanelee mooy tey Boni, selon toi, Dëgg dëgg dëgg, ñun ñëpp Faydu tey am na lu ñu apporté. Maulana Cheikh Ibrahim Niass am na fu mu jaar ak ñun. Ba tey am na fu ñu koy gërëmee. Tey yow looy ñam ba gërëm Baye Niass tey lan la? Muy lan ci lan la la apporté? Soit mooy dalay des fois mën na la di inspiré ngay bind say texte, soit mën am na fu mu jaar ak yow tey, loo koy gërëmee ci loolu ak looy kii fier nga ci nekk taalibe Maulana Cheikh Ibrahim, j'espère, ak ci ngërëmal boo koy jox.
Ok. Fi ma koy gërëmee rek moom mooy ci lépp loo ko woo da lay wuyu au fait.
Waa si.
Waaw, loolu moom dama koy wax haut et fort hein.
Waa si.
Musuma nekk ci situation boo xamante ne nii bàyyi fekkuma ci.
Macha Allah.
Mu neex wala mu naqari, wax dëgg Yàlla. Loolu moom damay sant wala damay gërëm Baye Niass ci loolu noonu.
Macha Allah.
Du ma dara, je suis rien, du ma dara, tollu ma fenn et tout. Mais situation bu mu mënti nekk, lu mu critique critique critique, daf ma ciy génne.
Macha Allah.
Tey jii même bu ma amuloon dërëm sax.
Quel genre de situation?
Non, je te donne exemple, même bu ma yorloon dërëm sax, mu leer ma ne am naa soxla boo xamante ni mi ngi ñëw tembe. Balaa bis boobu ni ñëw, dinaa gis Baye dina am nu mu def ak man.
Looy def ak Baye ba Baye def ak yow?
Yàlla xam na ni bëgg rek laay am, damay bëgg rek ne ah, mbir bi dénk naa ko Baye Niass. Te wax dëgg Yàlla, ci diir même bu fekkee en moins d'une semaine wala 3 jours lay nekk, damay gis te njëriñ dafay am ci loolu.
Macha Allah.
Te depuis loolu, depuis bi may nekk ci faydu ba tey, musuma gis wax dëgg Yàlla ma am soxla wala lu mu mënti doonte Baye taxawu ci. Donc man ci loolu laa koy gërëmee. Vraiment, ak ci assise spirituelle bu ma may quoi. Macha Allah.
Macha Allah. Kon donc nii la ki ñoo ngi woon nii en direct ci Barhamiennes TV avec Boni. Mais du ñu tëj te ñamaloo ñu loo ñuy defal, foog ñu woyal ñu ci Baye, indil ñu ka jàll jéeri, taggal ñu ko.
Ah.
Sëriñ ak Baye, waaw, nga ñamal ñu ci tuuti.
Ok.
Incha Allah.
Let's go. La ilaha illallah. La ilaha illallah Jallo. La ilaha illallah. La ilaha illallah Jallo. Ba Yàlla yaana, Yàlla baax na. Ku lebal Yàlla, Yàlla fay la ka Jallo. La ilaha illallah. La ilaha illallah ka Jallo. Yow bakkan bu dal bi, wuyul sa borom. Yow mi muñoon yaa ko xaaroon ka Jallo. La ilaha illallah. La ilaha illallah ka Jallo. Waxat atana taybul xadimu wa ibra faalo bohul xadimu ka Jallo. La ilaha illallah. La ilaha illallah ka Jallo. La ilaha, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ku ñaan ñu may la, santal Yàlla doole. Ñun la Yàlla dooleel ba tax ñu am ko ka Jallo.
Macha Allah, alhamdulilah. Beneen yoon xëy na ni kontaan nañ trop ci yow Boni, kontaan nañ franchement, kontaan nañ. J'espère que yéen it mbokku taalibe yi kontaan ngeen. Donc nii lay demee saay su nekk man ak yéen fii ci Barhamiennes TV ci seen émission Man ak Faydu. Di leen di fàttali ni yamut fii, dinañ seeti muxaddam Baye, surtout Baye, du ci jeunesse bi dong lay yem, zakiri ñëpp, Man ak Faydu ñëpp a ngi ci. Donc bii moo nekkoon suñu première émission avec Boni. Ñu jox la nga tàggatoo ko mbokk téléspectateurs yi, sa fans yu lay seetaan, ndax xam naa du ñàkk ñi dinañ la seetaan. Ak récemment clip bi nga génnee, macha Allah, muy toj àddina, muy Love Baye Niass, macha Allah, ñu jox la nga tàggatoo ñoom.
Ok, donc maa ngi leen di bëggee, di leen siyaar beneen yoon aussi, di rafetlu teewaay bi ngeen ñëw fekk suñu fii et tout. Donc c'est un grand honneur, c'est un grand plaisir aussi ngeen wax dëgg Yàlla Barhamiennes TV ñëw fekk suñu fii. Donc pour ñu mën a exprimer déjà ci Faydu, parce que on n'a pas l'occasion de, amuñu occasion yi di ko def et tout, tu vois. Donc bu fekkee def ngeen ko yéen, donc da ngeen ñu gën a yombal liggéey bi et tout. Donc maa ngi bëggee waale ñëpp ñi nga xamante ne ni déjà teew nañ fii, mooy seen équipe bi yëpp, muy président bi ak mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk Barhamiennes TV, ak ñi nga xamante ne ñi ngi bëggee Boni Bless aussi à travers seen télé bi nii instant yi di ko seetaan, ah, ak mboolem fans yi nga xamante ne ñi ngi bëggee Boni Bless, di leen wax ne aussi Love by Niass génn na, na gars yi dem ci YouTube bi partager lien bi et tout. Donc voilà, bu fekkee gis nañ ci seen bopp rek, nañ partager lien bi et tout. Te macha Allah aussi vraiment taaral ngeen affaire bi daal, macha Allah, wax dëgg Yàlla lépp rafet na. Donc man kontaan naa trop ci loolu noonu et tout. Dig daje ba beneen yoon, incha Allah.
Incha Allah.
Bless.
Donc c'est bien. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci disponibilité am ak ci woyoflam am franchement. Waaye tamit di jaajëfal mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan saay su nekk, di ànd ak ñun seen kóoluteek ak seen mandute, di ànd ak ñun ci Barhamiennes TV. Mais duñu fàtte benn yoon suñu fans club bi Barhamiennes TV, yéen a ngi fi biir. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ba dig daje incha Allah.